Tey zone boobu mënoo fa dëkk di débuter si làmb, mu am problème mu benn mbër boo xam ne gaa yaa ngi koy jël. Xam nga li ma la wax ni tey jii gaa yi di la seetaan, instant bi dañ koy encadrer far force.
Surtout jokkoo googu.
Te làmb dafa am sutura, il faut que ñu indiwaat sutura bi. Loo def nga xam ne yaa ko def nga noppi. Mais tey munoo nekk di ñaanal sawaay Mor Kankang bugg a médiatiser taxaw si tey di wax. Te tey xool, mën naa la waxal, wax naa ko keroog, nee naa la gis nga lambu ci kanam dina tànn ñëpp génnewaat leen ci biti. Wax ndax
Très bien. Coach Assane, est-ce que wàllum doole ak wàllu taay feeñ na ci combat bi?
Waaw.
Baax.
Gis nga Abou Dour.
Waaw.
Boo branché woon racole ci robinet bii.
Waaw.
Nga teg fii xandi, teg fii bërigo bu njëkk a fees. Ah.
Boo soo barako
Soo branché racole ci robinet bi. Nga teg fii xandi, teg fii bërigo. Xandi bay njëkk a fees.
En principe, waaw.
Waaye su xandi bi su waaye su bërigo bi feesee, boo ko sottee ci xandi bi mu tuur. Presque moroomam yi laa wax, génération gii nii ci Ada Fass laay tàmbalee jëpp ci suuf, ñëpp moo leen man.
Démb da wax na ko, neen nañ ma ko jox balballoom beeg.
Ñoo xamul tax. Xale bu sérieux la. Bëgg na li muy def.
Mais Fii nag bëgg naa taxaw fi tuuti.
Waaw.
Fii. Est-ce que
Mor Kankang.
Est-ce que Mor Kankang mu woon suruxal?
Mënu fi def dara.
Mor mënu fi def dara.
Loxo ba la lëng ci ginnaaw ngemb ba téye ko ba nga xam ne xool moom du rëcc.
Merci.
Mu kor tànk bi.
Taf ko.
Teg ko dënnam bi. Xam na ne ni may raamee ndaama la day teel a
Day jeex. Xam nga gëléem.
Gaa yaa ngi koy bëree, gaa yaa ngi koy wax de.
Waaw, gëléem la. Gis nga gëléem. Su mattee, bu siggee bu day wiccax. Bu la wéqee da ngay daan.
Mais fan la doole feeñ ba gis naa ne Prince jël na ko ba yëkkati ko ba tànk yi laatul suuf.
Waaw, Mor liggéey na.
Mais taxul mu kii, ça veut dire que Que Mor am na lu mu indi ah.
liggéey na.
Loolu doole la.
Liggéey na.
Mor bokk na ci mbër yi gën a musculeux Sénégal. Mbër yi gën a ñeme coono bokk na ci.
Nangoo liggéey.
Waaye ab dégguma la, gëléem saa bu mattee bu siggee doo da ngay jeex. Mor bi ko Prince jàppee ci ngemb, da koo simpi mu jóg. Da ko doon bëggoon a kolma bëri per Double Less. Waaye Mor dafa lem tànk ya. Mu teg ko zongalewaat ko, mu lem tànk yi, mu tegaat ko ndànk, jàppaat ba mu gën a baax. Dugal épirkil yi. Mor fayu, mu yokk loxo ba daw dóor ko mbaar mi.
Njool mu cuunewul. Def naa Père Birahim moo ko fi waxoon un jour. Nee na njool yi cuunewul saay bu ñu bëree ci làmb ji ndax may léegi ñu génn de. Mais njool mi Prince bëreeg moom yombul ah.
Xam nga dafa am njool mu diib. Am njool mu xaay. Am njool mu ñor xom. Am njool mu agressif. Prince nag njool mu ñor la. Te agressif na. Prince benn défaut la am. Mooy bu su droite bi déggee olof.
Droite bi déggagul olof.
Bis bu déggagul olof.
Lu muy làkk, pël wala Njaago.
Ay njaago lay làkk. Waaw.
Ah, njaago lay làkk, déggagul olof de ah, maanaam xeex bi.
Jubagul, waaw.
Bënnagul.
Waaye Prince bu su amee droite bu jub, dina fi dóor mbër mu wàcc.
Dina fi dóor, waaw, parce que taille bi ak ni mu toll car macha Allah.
Xeex bee des.
Ku mu dóor te dóorantuwu la. Ah, waroo mën a des lu bëri ah.
Te gis nga mbër mu ci bëgg a sàmm sa carrière, di nga moytu Ibra Naajo ak Samba Diarra Mbay.
Ak
Mboy ma jaaga.
Mboy gi lay seetaan de ba nga dugg Baxdaad.
Waaw.
Wax naa ko démb ci benn waxtaan, may leen mbër mu nekk xale. Ngay entraîner. Am hygiène de vie. Boo gisul Mariama Jinne, di nga gis Mariama Njaay. Mbër moo fi gis muy entraîner te du gis Mariama Jinne guddi, am na Mariama Njaay ci wet gi. Mbër day raxas nëpp. Presque mu ngi ci voie boobu noonu. Fi mu ko teg de, bu ko teggiwul, xale yi duñ ko daan de. Xanaa ñi ko njëkk ci làmb nag mën nañ koo tromper.
Mais man dama am lu ma gis démb, mooy coup yi Prince dóor Mor Kankang te kaawuwul, wàccul. Est-ce que Prince am na force de frappe loxo?
Non, loolu xeexu Bercy la rek. Xam nga xeexu Bercy moom ram tàmbitam ram tàmbitam la. Waaye ci biir xeex bi, Prince bi mu dóoree la am li mu bëgg. Mor am na fu mu jëlee crochet, moo tax Mor siggi. Prince mbaar ko. Te Prince li muy dóor yëpp, loxo gauche baa ngi ci ginnaaw ngemb bi. Mooy doo rëcc. Léegi nag Mor bi mu dóoree, Prince dóor, moom daa waroon wàcc dem wari.
War waa.
Parce que moo gën a gàtt ay cër. Man wax ba combat bi doo ko taxaw. Weer bële boobu maa ngi feebar sax.
Waaw, gis naa la.
Bi may jëlee bi def émission boobu, ci buntu clinique bi laa ko defee. Maanaam li may jaaxal mooy su Prince jàppee, Mor du jàpp. Su Prince njëkkee jàpp Mor, Mor du jàpp. Te li ma ci gën a jaaxal mooy Prince bu tàllalee loxo droite bi, Mor du mën a xeex.
yi.
Waaye combat rapproché nag moom, ñoom ñaar dañuy jegante. Gis nga fii.
Pourtant fii Prince jël na coup sax.
C'est normal.
Kaw.
Parce que Mor bu jàppanteeg Prince, moom muscle court la. Kee muscle long la. Uppercut bu dalee day fort. Boo xoolee tey rek, bu ñu demoon ci histoire u Tyson américain ak combat ak Lewis bi ñuy préparé combat bi, Lewis kët bi da koo wax ne ko kii muscle long la, yow muscle court nga. Saa bu la ñuuxoo boo duree sa combat yàqu. Da nga koy may distance, di ko appel ay gauche. Ba mu décollé nga du crochet droite. Tey bu ñu jàppantee nii, Mor day am puissance, waaye bu dee corps à corps, Mor day njof, day njoof. Boo xoolee Mor dóor na coup bu dal fii, gis nga. Fii la ko waaj a wàccee. Gis nga, dafa jël crochet Mor bi rek, day daa jeexali bëre bi.
Waaw, parce que dafa kaaw.
Laal na ci nopp gauche bi bu baax. Ñam na ko bu baax. Ci la Prince wàcc, yaa ngi gis mu ngi siiñ. Waaye loxo ba mu jàpp moom ba tey, mu ngi ko caabi lawbe. Te léegi moom njool la, bu tawee ko, bu tawee tànk bi, bu la sëfee dënn bi. Acca.
Da ngay yegg teer.
Léegi gileem bu naan yuus, waaye yow kii mbër la de.
Mbër la daan bi dem.
Waaw.
Taille bi ak doole bi, fan la feeñee ci combat bi solo yow?
Waaw, taille bi feeñ na si biñ ne runkum jàppante. Doole bi feeñ na ci bi mu ko jàppee insi ko. Xoolal moom mu pincé doole mépp ci suuf, xoolal ko mu fexe ba tànk yi benn laalatu ci suuf.
Zongale bi.
Waaw, foofu ngay xamee ne Prince moo ko sàcc doole. Waaw, te Prince it dafa liggéey. Boo xoolee maasu Prince bi yokku na trop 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 trop. Te aussi bëggoon na bés bi, te xam na fu ko bés bi doon yóbbu. Moo tax entraînement doole la ko entraînement ak entraînement tamit teg sama bakkan.
Xoolal fes bi, xoolal fes bi, xoolal fes.
Waaw, Mor Kankang it liggéey na, mais li mu wàññi poids ba baaxul si moom.
Moom Mor.
Waaw, li mu contact dafa bëri.
Contact.
Waaw, dafa contact, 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 contact.
Dafa bëggoon a bëre.
ba Os. Te Prince it ñi ko digal si làmb ji xam nañ làmb. Balaa ngay xeex ak moom, fexe ko comme ba jàpp ko. Ndaama bu ne surux, boo koy jàpp ci xoolal comme bu roccee ko, yow njool nga, booy teg sa loxo rek da ngay def kat ab. Moo tax loolu yëpp da ko calculer comme ci combat bi. Moo tax mayul sa waaye dara. Da ko tàllal loxo rek dox utali ko. Ndaama boo ko sañaxalee dox doxaat dox doxaat, dootul xam fu muy jëm. Jàppanteeg yow lay def.
Merci.
Ok.
Ok, kon léegi bu loolu weesoo, maanaam Mor Kankang lan la waroon def te defu ko, coach?
Mor Kankang war woon may Prince bu xalaat.
Waru ko moom xalaat.
Déedéet, Mor Kankang fen rek la yàqee làmb ji bi arbitre ni pire far force daa war a dugg ci garde bi. Gis nga Abou Ndour. Làmb neex naa analyser ci ku dégg. Naqari na analyser ku xamul dara. Ndaama mënta bëreeg njool, di xool njool mi di léewtoo. Bëgg koo dóor te ñem jëloo risque. Faw nga mam ci kawam, dugg ci garde bi, tuusu ko crochet mâchoire. Xam nga Eumeu Sène contre Tapha Tine. Xool Eumeu Sène ndaama la, xool ni mu duggee ci garde Tapha Tine bi. Bi muy dugg Tapha Tine gisu ko. Mu dóor fa lu mat juróom benn coup yu baax, Tapha Tine dem ardo. Loolu risque la. Kii dóore yow dañ lay dóor far force. Waaye fexeel ba yow booy dóor coup bi na am impact. Mooy coup boo xam coup bu raisonnable la, boo ko dóoree mbër mi, mu yëg ni yow dóor nga ko.
Kon ni mu waaxoo woon ci kaw Diop doon noonu nga bëgg doon xaaree démb ci combat bi.
Contre Diop 2, Mor Kankang dafa jekk Diop ci lépp.
Waaw.
Waaye finisseur la, mënu koo daan. Parce que ëpp na ko doole, mu ngi koy dóor, kee mënta fayu. Waaye ñëm nangul waaye jàppanteeg moom. Parce que daa soor mën a bëre kee. Waaye jour boobu victoire Mor la woon ci bëre, ci xeex. Waaye amul xam-xam pour dalal. Xam nga tey mbër boo ko dàqul bëre, ëppoo ko fit, mën nga ko jekku ci làmb te doo ko daan. Te bis bi sa bis la. Presse nag buñ ci génnee gàllaaj ci lépp moo ci man Mor Kankang. Nañ teg mystique fële. Sur le plan physique moo man. Relance moo man. Doole moo man. Ba pare meex sedd la.
Man dama ko seetaan ba pat.
Bu lee bu noppee nii, da nga naan ab yambar la. Waaye bu lay dóor da lay rey.
Très bien, c'est bien, parce que lamb bi dem te bëgg naa ñëw si Prince. Car macha Allah, ku ne xam na ne entraînement yi, ñëpp ne manko nañ ne nangu na entraînement. Ku ne gis na ne indi na doole.
Doole.
Ku ne gis na ne rarement lañ koy dégg si ay wax ak ay coow ak ay ñàkk fayda. Donc te mbooloo tamit, car macha Allah, mbooloo maa ngi koy topp. Est-ce que Pikine amul gan làmb?
Am na gan.
Pikine am na gan de.
Pikine am na gan. Am na roi des arènes. Si buñ ko xamee. Waaw, tey li may wax rek saa su nekk, kii ba ma ko gisee ñuy soo Bàyyi ko entraînement muy continuer di soo. Ak njool bi mu doon mun a soo di yéeg ci kaw din. Te di wàcc ba ci suuf. Yombut. Te moom dafa am courage, mooy képp ku mu fekk ngay entraîner, da lay jox respect. Day ñëw nuyu la, jox la loxo.
Loolu moom cërëb la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Gëm na bëre it, mais dafa xam fi ko bëre mun a yóbbu. Moo tax ma ne la saa su nekk rek moom dafa nekk mbër moo xam ne na ko waa Pikine bàyyee xel, lépp lu ñu doon teg, lépp lu ñu doon ut, nañ ko toxal ci moom.
Ñu ko toxal si.
Yàlla day génne benn challenge mu ñëw si réew. Bu ñëwee si réew nag, ñi nga xamante ne ni duñ nangu, mais dinañ dem ba si kanam nangu. Léegi nangul nañ Prince. Xam nañ ne bokk na ci Pikine te yor na drapeau Pikine, yor na drapeau ginnaaw raay, mais Eumeu Sène def na tamit lu rafet, geste bu rafet. Ñoo accompagner ko, ñëw jëm koo soutenir, xam ne xale la.
Donte am na combat.
Donte am na combat, bi mu gisee Eumeu Sène tamit, lamb ji am na leneen lu mu ko yokk. Leneen laay waxaat ci Mor Kankang. Gis nga Mor Kankang, lamb ji maanaam xam nga nan la ko waroon bëree. Baboy Yékini bu njëkk ba. Arbitre na përëb nga jaxasoog moom, loo am jël.
Jeex na.
Lamb ji nekkoo ci favori, nekkoo ci ku ubbu mystique. Mais Prince da ko nax. Dafa mel ni kuñ jekku. Mor Kankang di wax di fecc, calmé wuñ ko. Laataa lamb ji di jeexal, quatre appuis boobu Prince daanu gën leen joxaat confiance. Te quatre appuis boobu lu baax la ci Prince.
Toj toj, waaw, toj toj bi, Yaa ngi suivre.
waaw, lu baax la. Moo tax Prince daal na ko gars yi bàyyee xel, xam nañ ne Pikine am nañ problème, waaw.
Ak tànk bi dugg ci pax mi.
Coach Assane, la Prince ak Pikine.
Lenn la laay conseillé waa Pikine. La sëñ Fallou waxoon waa Touba ci digganteem ak waa Touba ak Senghor. Nañ ne ko jàkk te bu ko kenn piis. Wax la nag. Pikine moom seen rab daa soxor. Ana booy maroon. Pikine dëkkuwaay la. Fay na. Ana Baye Abdoulaye ba mooy baayu Nabi. Fay na. Ana Yves Ñaa. Fay na.
Ana Abu Cubalo.
Ana Abu Cubalo fay na. Ana Ndongolo fay na. Tyson ba mu bëggee roi des arènes daa daw génn. Eumeu Sène ba bëggee roi des arènes daa bëgg daw génn. Kii ginnaaw raay dëkk ko ñu Ndiaye. Ko ñu ñoom maam Thierno. Maam Thierno sax maa ngi koy nuyuwaale, ku bëgg waa ji la. Maam Thierno mooy groupe ñoom ay mooy groupe indien yi. Ak Pagala. Pagala mii sax moo dàq bëre presse. Papa Ndiago mi yor koppati bu weex bi nii.
Bi dëkkoon Géejawaay.
Kii moo gën a garaaw sax presse. Yor naa ko 6 ans. Daa ñibbi ginnaaw raay uuf rakkam. Pikine daal li ma la mën a xamal mooy bu ñu bëggee ëllëg, bu ñu génnee juróom benn mbër ñu ne roi des arènes bi ci lay bokk, nañ jàppale presse. Parce que xale la, avenir la. Mooy la ma leen waxoon rek laay waxaat. La sëñ Fallou waxoon Senghor ak waa Touba rek. Boobu dañ koo indi woon pour ñëwee ñu ray ko. Sëñ Fallou xam baatin maa ne leen ni leen ko jàkk te boo kenn piis. Mooy ba foto sëñ Fallou defee nii. Waaye presse waa Pikine, nee leen ko jàkk te boo kenn piis.
Naka ngeen di expliquer présence su Eumeu Sène à côté de l'absence de ñu mel ni Boy Niang ñëwoon na? Ñu mel ni Boy Niang maanaam yeneen mbëri quoi.
Gisuma ko, gisuma
Est-ce que ñëw nañu te Eumeu Sène ñëw na wane, mais est-ce que yeneen mbëri?
Gis naa Eumeu Sène. Gis naa Jacob Balde.
Parce que man dew ma woon quand même.
Gis naa doomu Zil Balde.
Babacar Jacob.
Ñoom sax doon nañ xeex ci kaw tribune bi. Parce que ñun dañoo jëndoon kii carte boobu pay-per-view.
Waaw.
Dañ ko jëndoon ci kër ga foofu. Waaye Eumeu Sène li mu def lii mooy rôle am. Lii mooy wareefam. Leen lu mu def lu lii rek day manqué. Parce que mag rek. Taaw moom bu ñu waxee Pikine ci làmb, Eumeu Sène mooy taaw. Taaw nag du taaw, taawul tudd. Yaa jiite, bul jiite. Eumeu Sène moom leen rek la war a dundee Pikine. Fatt ay noppam. Bu mu déglu waxu ginnaaw, bu mu déglu waxu kenn.
Yor Nopp garmi.
Waaw, waxi noppi garmi. Sax ci saxal ci or ak jamaak urus. Képp ku am bis mu ñëw uuf la. Mu lu mu xam lu baax wax la, bu rewee ci tam may la. Eumeu Sène foofu la toll ci làmb. Ku mel ni Ama Baldé, Boy Niang, Sokh, ñu waxante dëgg. Eumeu Sène seen baay la ci làmb. Seen mag la ci làmb. Seen nijaay la ci làmb. Seen grand frère la ci làmb. Parce que topp na ci ginnaaw.
Indil na waa Pikine lu leen ñooñu indi lagul.
Roi des arènes.
Muy la couronne.
Keroog ba ñu bëre Gris Bordeaux, ba ko Gris duma dumay métti te mu daan ko.
6 mars 2011.
Barke Yàlla ba nga def bu ma xëyee dem Pikine, pharmacie yi Kolda manqué. Kon kooku wàccoon naa waa Pikine. Ki juddoo ci koñ, màggee ci koñ, indil la li gën a riis làmb muy roi des arènes. Kooku yow loo ko waxati rek da nga ko yeb.
Dëgg la.
Waa Pikine nag ñoo war a jàpp dooleel Eumeu Sène, di ko encouragé, parce que bu ñu encouragé Eumeu Sène rek, Boy Niang lañu encouragé, Ama Baldé lañu encouragé, Sokh lañu encouragé, Presse lañu encouragé. Bu ñu tuutalee Eumeu Sène nag, tuutal nañ ñi le. Parce que tey Pikine, Eumeu Sène moo dàq bëri Ama fuuf.
Moo ko gën a doon der fuuf. Moo dàq bëri boo ñaa fuuf. Moo leen gën a doon der. Leen lañ leen Eumeu Sène desel. Ñu naan ko papa, nijaay, grand frère. Pikine moom bu ñu bëggee dem, il faut ñu booloo doon benn. Chaque jour ma waxati ko. Waaye Pikine nag dafa nekk benn milieu boo xam ni dafa bari ay dof. Dañoo jekk ci ay nit te nit yi wuñu.
Déet, ëpp na.
Te ñi war a wax, man Pikine laa juddoo. Dimanche bu soobee Yàlla damay dem armée li Pikine, dañ koy bay. Sama bàmmeelu bàyyi fa la nekk. Pikine ñi war a wax duñu wax mukk. Ñi war ta wax rek ñooy wax. Pikine nag il faut ñu booloo doon benn. Xàccandoo dóorandoo. Fi mu ne Eumeu Sène moo ne ci bopp bi. Bu dee tey làmb catal làmb la nekk. Li ko desee ci làmb bëreetul. Kon nañ rafetal. Ma koy conseiller mu nekk grand frère. Mu jiite boo yëpp. Ni mu def moom, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop. Di ko ñaanal bonne continuation. Parce que carrière am li ci des, rafetal moo ko dese. Eumeu Sène fi mu toll nii wàccoon naa ko wax Pikine. 97 ba tey ngay bëre. Boo doyal dootoo doyal. Léegi nañ jéem a jàppale presse. Parce que xale bi ku ko jàppale faxasaloo ko. Ëllëg. Xam nga démb damaa toog sama ko ñuy waxtaan, may leen booy yi ma gis nii génération bii. Ñëpp presse leen man ñu mere ma. May leen man mbëri jox ñu ma dépasse. Fay luñ ma courant, fay luñ ma ndox. Man dëgg laay wax ci Yàlla tax. Nit ki tamit Sénégal nag, li yàq Sénégal mooy yow da ngay faral nit ki bu ñu ko waxee dëgg.
Nga mer.
Nga mer. Wala nga ne lii ak lii, ñu ne kii daa bañ kii. Yow tey man boo Lamine bañee Lamine Samba, joxuma ko ku fay lu ma ko courant, fay lu ma ko ndox, joxuma ko dépasse. Lu muy wàññi Lamine Samba.